Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu, mbokku téléspectateur La Voix des Sans Voix, ñu ngi seen deuxième numéro fii ci biir Kaolack Ndangaan. Nag fii ñu nga xamante ne fa la ñu ubbee émission bi, mbedd mi mooy Medina Baye. Medina Baye nag, ku ko wax sa xel day nekk ci biir Kaolack, Baye Niass Kumba Abdallah, di ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Ñu ngi fii nag ci entrée Medina Baye, moom fa lañ lay commencé seen émission bi nga xamante ni moom mooy mbedd mi. Mbedd mi ngeen bëgg, samedi 14h30 bu jot rek ngeen koy seetaan si La Voix des Sans Voix. Image yi bu leeree jaar yoon fay la, montage bi bu leeree jaar yoon it fay la. Ñu ngi koy bëggee, di bëggee mama Maymuna, di ñaanal papaam wér gu sax dàkk, di bëggee waa Kër Ndiaye Lo yëpp nag, ñu ngi leen di ziar, di bëggee mama Eva Aïssata Ba, di bëggee bu baax a baax premier fans, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Mbedd mi nag tey suñu deuxième numéro, ñu ngi fii ci Kaolack Ndangaan, fii ci Medina Baye, fa la ñuy commencé émission bi. Waaye man, à ma grande surprise, damaa ñëw ba Medina Baye, daja fekk sama waay joo xamante ni macha Allah, caat. Man damaa jaaxle ba ma gisee caat sax, damaa tiit. Ma ne ko: "Caat, lan ngay def fii?" Mun ma: "Pa Ousmane, man d'origine waa Kaolack laa." Balaa may dugg biir Medina Baye, damay woo caat, ma nuyoog moom. Caat, na nga def sama waay? Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Naka yi tey, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yitte yaa ngi fi, maa ngi ci jàmm bu baax.
Caat, looy def Kaolack?
Kaolack siyaare si Cheikh Ibrahima Niass rek, ndax mooy suñu sëriñ, mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Nga xam ne duñ fi nangu sax di fi gëj fii nga xamante ni moo di Medina Baye Niass, di suñu dëkk sëriñ Pa Ousmane.
En tout cas ñu ngi koy béggee bu baax a baax, doomu ndeyu Ama la. Ama, ñu ngi lay ziar bu baax, kontaan nañ keroog ci émission bu mag bi nga def, sargal waa Walfadjri yëpp, sargal ma. Ama, maa ngi lay béggee, yow nga xamante ne yow yaay gone karang gi. Ama, maa ngi lay ziar, di la béggee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di kontaan lool ci yow, di wax nag téléspectateurs yi, le meilleur reste à venir ak Pape Ousmane Ba, deuxième numéro mbedd mi biir Kaolack. Ñu commencé ko fii ci biir Medina Baye. Allah Allah Baye, Allah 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 Baye, di ñaan Baye Niass Kumba Abdallah, yàlla na Yàlla yokk leeram te tas ñu si barkeem. Léegi nag damay ànd ak Fay, ñu dugg fii nga xamante ni moom mooy Medina Baye. Waaye bu ma ñëwee ba Medina Baye, damaa fekk borom Jakarta maan yi ñu ngi toog. Ñoom laay njëkk a nuyu, laaj leen. Grand, na nga def waay? Walfadjri ngi lay ziar.
Waaw, ñu leen di del.
Naka Medina Baye?
So alhamdulilah, Medina Baye ngi nii rek.
Naka liggéey bi ci Jakarta yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi góorgóorlu. Waaw, comme dab, alhamdulilah quoi, waaw.
Actuellement yéen Jakarta yi fii ci Kaolack, yan jafe-jafe ngeen jànkante?
Ah, ñun de fii moom jafe-jafe yi ñu fiy jànkuwanteel bëri na trop. Waaw, parce que des fois ñu am ak problème borom oto yi, des fois aussi policiers yi sonal ñu lool. Waaw, loolu daal jànkuwanteel nañ ko comme jafe-jafe quoi, waaw.
Waaw, jaajëf. En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñii ñooy Jakarta maan yi, nekk nag ay jàmbaar fàkk tëdd. May booy, nu mu demee? Booy, nu mu demee? Nice. Moom dafa ragal a wax quoi, nee na yow la ma joxoñ. Mais yéen Jakarta maan yi, tey ñun dañuy jóge ba Dakar ñëw pour ngeen wax ñu li nga xamante ni moo leen fi neex ak lu leen fi metti, lan la?
Waaw, fii de mooy ñun de lii lañ fi am moom, wax dëgg Yàlla, xëy di matin dem daan doole liggéey waa ci, xam nga, am loo suturloo dem yóbbu sa kër, ñun loolu lañ fi am. Ah, dëgg la, fii nag wax dëgg Yàlla am nañ fi jàmm, ah, ñu ngi liggéey naaj, di xëy si jaamu, di wàcc ci jaamu, waaw.
Jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay, amiin.
Tey nga gis Walfadjri ñëw seet si leen, loo yëg?
Ah, di ci kontaan rek, parce que du ma ne c'est la première fois, dañ fi yàgg nañ fiy ñëw. Waaw, Walfadjri moom ci kaw ci kanam ci lu baax. Waaw, parce que Sidi Lamine moom, képp ku ko bëgg, ku ne bëgg Walfadjri. Waaw, parce que ñun dañ ko sopp, rawatina man dama ko sopp, wax dëgg Yàlla, Sidi Lamine man dama ko sopp, billaay wallaay.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu leen di jaajëfal yéen tamit.
Merci beaucoup. Faye, gis nga li ngay gis nii bu jaune nii sama ginnaaw Faye, moom mooy centre commercial bi. Moom la gars yi di wax. Nee na centre commercial bi dafa nekk centre commercial boo xamante ni dañ leen ko waroon defaral, génne leen seen ay place pour defar centre commercial bi, delloo leen. Mais depuis boobu ba léegi centre commercial bi dañ ko tëj, mais tëj bi ñu ko tëj ba léegi ubbeegun ko, waaye jëlaat leen ñoom teg leen nii ci biti. En attendant ñu ngi xaar ñu continuer. Maa ngi nag fii nga xamante ni moom mooy Madina Baye, ñëw ci biir Madina Baye. Grand, naka def? Ça va bien grand? Li nga sol publicité la, moo tax li nga sol publicité la. Waaw, en tout cas ñu ngi continuer di dem. Gis nga affaire yaa ngi nii, place bi moom moo nekk nii, fii lañ ko def noonu, mu nekk noonu. Yow Jakarta man la moo tax solo casque yow?
Tàngoor Kaolack bi. Waaw, moo loolu da nga tax sol ma casque quoi.
Instant yi mais Jakarta Dakar ak Jakarta Kaolack nag du benn de.
Du benn de.
Fii moo gën a yomb.
Ah waaw, fi seer na de sa waay.
Fii prix ñaata la?
415. Waaw, 415.
Actuellement foo koy yóbbu nii?
Côté cœur de ville. Waaw.
Kon daal mënoo leen sol casque ndax dafa tàng.
Waaw, vraiment tàngoor dafa métti trop.
Te yéen waa Jakarta, yéen yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel?
Parce que maanaam compté wuñ ñu quoi ci tali bi. Vraiment boole wuñ ci tali bi. Waaw, te dañoo war a boole ci tali bi. Waaw, ci lañ.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal. Iba, jël ko mu dem.
Taal ko soxna si moom day làqatu, bëggul kenn gis ko, waaye na ngeen àgg ak jàmm ndeysaan. Waaw, gis nga Kaolack ndangaan a ngi noonu. Maa ngi nii nag instant bii nii temb ci marché Medina Baye. Booy ziar naa leen. Maa ngi nii ci marché Medina Baye di dox di xool dëkk bi nga xamante ni mooy Medina Baye fii. Macha Allah, dëkk la boo xamante ni fay chettt dëkk bu neex la, neex a neex a neex a neex. Boo fi ñëwee sax yow en personne da ngay xamante ni nekk nga ci dëkk boo xamante ni macha Allah, dëkk bu am solo la. Medina Baye, boo nee Medina Baye sa xel day dem ci Baye Niass Koumba Abdallah. Yaay booy, na nga def? Waaw, Walfadjri nuyu nañ la, ñun dañuy bett rek. Na nga def?
Ñoo ngi fi rek.
Maa ngi lay ziar. Fan nga dëkk ci Kaolack yaay?
Yow bul maa wax yow.
Yow mënoo wax te yaa ngi wax nii. Yaa ngi wax de. Naka yitee nag?
Ñoo ngi fi.
Naka njaay mi?
Ñoo ngi ci kaw.
Naka marché bi? Dégg naa dañ leen tabaxal centre commercial waaye ba léegi pareegul.
Déedéet. Ah, xamuñu lu ko téye def dëgg yàlla am.
Kon daal war nañ ko gaaw a defar.
Waaw.
Léegi Walfadjri ñëw ba ci marché bi seet si leen, loo yëg ba nga gisee Walfadjri?
Ah, xanaa di leen sant rek, di leen gërëm, di kontaan ci ñoom rek. Waaw, loolu la rek.
Nga ne mënoo wax nii. Waaw, mais grand, nu mu demee? Naka waar?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Naka Medina Baye?
Waaw, Medina ngi fii rek, sant rek.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Instant yi nii temb fii, jafe-jafe yi lan la? Lan moo fi baax, lu fi bon?
Waaw, fii de benn jafe-jafe la fi am, muy marché bi ñu tijjil ñu ko ñu liggéey. Loolu rek, ci jafe-jafe boobu rek la ñu am. Te incha Allah yaakaar nañ ne danañ ko def sax fan yi incha Allah bu soobee Yàlla.
Mooy centre commercial.
Waaw, mu ngi nii sax mu ngi.
Yow fa nga amoon place?
Waaw, non, man amu fa place, mais amoon naa am grand bu fa am place. Waaw.
Mais daal jafe-jafe marché Medina Baye daal loolu la.
Loolu rek la, loolu rek la. Waaw, marché bi rek la wax dëgg.
Depuis kañ la loolu?
Depuis 2010 yaakaar naa.
2010.
Waaw.
Am na 12 ans.
Am na 12 ans. Ba mu paree ñu ne nee nañ pare na sax, mais ba mu paree ba léegi gisuñ dara. Te yaakaar naa sax am na place yu pareegul sax si biir. Moo tax mënuñ kaa tijji ba léegi. Marché bi moo nekk nii ngay gis ne. Waa kay, waa kay. En zone.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfal.
En tout cas jaajëf, jaajëf Walfadjri, jaajëf Walfadjri.
Jëm maire, yow boo waxoon toj fi. Nee na man mënu ma.
Ni ma leen di waxee daay man ci événement yu demee nii ak ay mission yu demee nii nga xam ne da ngeen ñëw pour laajte taarixi teen bi. Taarixi teen bi dafa yaatu. Lu tax mu yaatu? Su mun loo wax taarix Médina te tuddloo jumaa ji, tuddloo teen bi. Li tax ma wax loolu, dëkk bi ñu ngi ko fondé en 1930. Jamono sëñ bi di fi ñëw 1930 boobu daanaka mën na fi àll la boo xam ne boo waxee dëkk la, dëkk bu fi amee mooy Coofak ak Kahone. Kon foofu la Buur Saalum daan nekk, les princes Coofak. Moom sëñ bi bi mu bàyyeekoo Léona 1930 bi nga xam ne sëñ ci dëkk bi, ba sëñ ci dëkk bi am juróom-ñaari at, muy 37 boobu ci la def teen bi. Te am na yeneen teen yi fi ne fi ba sàmm ay teen amoon fi, mais bii mooy principal boo xam ne moom daf ko def pour jumaa ji. Ci yooyu jamono ñu ngi ko daan teeni jumaa. Ci biir këram teen a nga fa, biir kër la Ablaye teen a nga fa, ay saam ak yooyu yëpp am na ay teen. Même saam bi ngay jàkkaarloo te bàyyi moo ko tuddee saam, mais ci plan communal bi jardin maraîcher moo ne ci plan bi, mais bàyyi moo ko tuddee saam, tuddee fii Médina.
Jërëjëf mbokk yi, ziar nañ Maolana Cheikh al Islam Baye Niass. Léegi nag ñu ngi génn nii ci jumaa Madina Baye gi. Ginnaaw bi ñu jógee ci teen bi, ñu ngi nii ziar nañ Baye Niass ba pare. Yal na Yàlla nangu ñaan. Léegi nag nañu dem fi nga xamante ni moom mooy gaaraasu Nioro, après dem jeexale émission bi ak Pont Noirot. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Merci beaucoup, amis téléspectateurs de La Voix des Sans Voix. Ñu ngi fii nag ci garage su Nioro. Garage su Nioro, ku koy wax ci Kaolack xam ni garage la boo xamante ni garage légende la bu yàgg, ndaxte fii garage la boo xamante ni yàgg na, mais dañu gis ni dafa manqué ak taxaw, dafa manqué ak defar, parce que boo koy xool dafa mel ni dafa manqué li nga xamante ni moom moo fi war, ndaxte ñi nga xamante ni ñooy liggéey dañuy nekk à ciel ouvert. Da ngay gis oto yi nekk à ciel ouvert ba pare aussi, maanaam oto yi fii rek daal dañoo yàgg. Doo xool ba gis fii loo xamante ni daal daf lay nduroog loo xamante ni lu moderne la daal. Kon nag donc il est temps que ñu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy transport bi, ñu jàppale leen, ndaxte transport bi soxla nañ tey jii ñoo xamante ni mën nañ leen jàppale. Salaamaaleykum góor gi, na nga def?
Waaleykum salaam.
Waaw, Walfadjri ngi lay nuyu.
Yee, man de yi manuma ko.
Naka garage Nioro?
Garage Nioro, ah, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla neex na, baax na, yaatu na, fi la oto yi daal xañ ngeen fi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Est-ce que réellement li garage di war a am, garage Nioro am na ko?
Ah, des na nag, liggéey bi moom des na. Parce que lii yëpp waroon nañ koy def, sëkk ko, tëli ko mu baax, oto yi mën a kii, parce que lii nawet bi moom oto yi duñu am fi ñu gaare, lépp ndox laay doon, day taa. Waaw, luy photo yee gaare nii rek moo fi moom leen fi defar mu baax, waaye pegg yi war nañ koy defar mu mën a baax, oto yi mën a taxaw, duñu am benn problème.
Ak sëñ bi, loo mën a yokk si loolu?
Waaw, sant rek kay, moom kay li mu wax looloo fi ne. Garage bi macha Allah yaatu na, da ngay gaare ba mu des. Wax dëgg Yàlla amuñu benn problème ci problème mu garage. Waaye daal li nga xam ne moo fi ne, ci li nga xam ne chauffeur si soxla nañ ko, mooy wàllu set gi. Ba garage bi setut, parce que mbalit maa ngi nii, kenn du ko bale. Ñu ni déeta, waaye ndox mi day manqué ba da ngay àkk douche bi, léeg-léeg booy bi naan la ndox amul. Waaw, ndox daal xam naa ne ak wàllu set gi nii mooy suñ problème, mais garage bi yaatu na, féex na, amuñu fi benn problème. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax.
Ñu gis nag jamono yi temb yéen da ngeen amoon jafe-jafe ak war gaynde yi, nu demee noonu?
Ah, war gaynde yi de moom, wax dëgg Yàlla moom, xam nga moom ñun loolu daanaka mënuñ ci dara, ndax ko oto boo xam ne boo ko rombee da ngay yaakaar ne ab 4x4 la boo xam ni borom da koo taal di doxi ay soxlaam, ndekete day transport ni yow. Loolu moom xam nga mënoo ci dara. Waaw, loolu moom daanaka moom ñun mënuñ cee sori, ndax oto boobu moom ñun mënuñ ci dara. Waaw, xam naa daal état moo ñu ci mën a dimbali, xanaa mu def ci ay kéemtulaay.
Nag yaakaaru leen aussi yéen war ngeen mën a moderniser aussi transport, parce que saa waay si ginnaaw ñetti nit nii dafa metti de aussi.
Ah, ci ginnaaw ñetti nit de, wax dëgg Yàlla.
Lii dafa metti, gars yi nga gis nii ci ginnaaw nii.
Waaw, mais xam nga ñaareel tamit ki ci mënula toog du ci toog.
Mais yaakaaroon tey aussi yéen chauffeurs yi war ngeen def ñu changer leen ay oto yu ànd ak méngoog jamono yii dafa yàgg de, grand.
Ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla ñun moom amuñ ci benn problème, yàgg na de, waaye ñu ngi ciy gis suñu bopp de, ndax xam naa ne.
Non, yéen a ngi si gis seen bopp, mais est-ce que client ngi si gis seen bopp?
Marque boo ñu mën a indil fii bu ñu boo xam ne moo ñu ko gënal. Ah, yaakaaruma ne dina mën a ne de, ndax marque bii de ñun wax dëgg Yàlla dañoo judd fekk ko fi tam ñu ngi ciy gis suñu bopp.
Grand, loo judd fekk fi nag yàgg na de.
Waaw, mais problème bi mooy maanaam oto boo xam ne mooy gën a wér oto bii, boo xam ne mooy gën oto bii gën koo wér. Ah, dama ragal ne boobu pour nga indil ñu ko fii du yomb de.
En tout cas maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Waaw, jaajëf.
Waaw.
Waaw.
Ah, fi mu nekk nii, ah, amuñ benn jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla. Fi mu nekk nii moom amuñ benn jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla. Yoon moom baax na, garage bi baax na, yaatu na. Alhamdulilah wax.
Tey garage Nioro loo bëggoon nag ñu yokkal leen fii si garage bi?
Gaa bi xanaa mbaaram Nioro mi daal war nañu yokkal, ndax toujours ci naaj bi la ñu yebee. Waaw, bu ñu ko yokkaloon tuuti guddaay daal moom, alhamdulilah, yëpp baax na, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, ñu ngi sant.
Jërëjëf, jërëjëf. Fay continuer ba léegi dama nekk ci biir garage bi. Garage bi garage la boo xamante ni nag fay garage bu rëy la, dafa bëri ay affaires yoo xamante ni mën nga ko wax ci biir garage bi tey te doo fi jeexal. Grand, naka def? Maa ngi lay ziar.
Sant Yàlla baax na.
Walfadjri ngi lay nuyu.
Non, baax na, jërëjëf.
Sëñ bi, loo ñu mën a wax tey ci garage Nioro bi?
Non, man kay maa ngi nii rek.
Garage bi neex na.
Ah, tane na daal.
Lan ngeen bëgg ñu gën leen ko jàppale ci garage?
Ala nga laaj ñi ba xam.
Waaw, sëñ bi, lan ngeen gën a bëgg ñu jàppale leen ko ci garage bi?
Non, man ab commerçant la quoi.
Ah, yaa ngi jaay. Mais njaay mi mi ngi dox.
Waaw, mi ngi dox par ndànk rek.
Waaw, mi Waaw, ñu ngi jaay, ñu ngi am suñu wërsëg, parce que saa bu ñu xëyee rek maanaam dana sabablu lu ñu Yàlla may rek, ñu xam ni lii la ñu Yàlla may, waaw.
Yaa ngi wax ñaata? Yàlla na Yàlla gën a dolli.
Amin, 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 amin.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Amin.
Xam nga Walfadjri mooy télé bi gën a jege askan bi.
Waaw, effectivement.
Ñun ñëpp la ñuy jël.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu dëgg la.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ bi, noo def nag?
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax.
Njaay mi.
Sant Yàlla baax a baax.
Mbaa mi ngi dox?
Waaw, sant Yàlla baax a baax.
Naka garage Nioro?
Waaw, garage, wax dëgg Yàlla moom.
Ak commerce bi.
Waaw, ñu ngi kontaan baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko rek. Yàlla may leen fan nu gudd ak wér. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na trop ci garage bees moom. Ñu ngi ci gis suñu bopp baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla yokk baax a baax. May suñu président bi ay xéwal yu gaañ, may ñu ak wér ak wérle, ñu fekke ko ak ca tal ko. Koor gi ñuy dugg nii, Yàlla ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu borom bi barkeelal, Yàlla na ko Yàlla nangu ci kàttanu Yàlla suñu borom bi, doole Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan. Walfadjri nag ñëw seet si leen tey, loo gis yow?
Waaw, noonu la, noonu la, noonu baax na trop, kontaan naa trop ci Walfadjri. Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla defal leen fan nu gudd ak wér, ngeen wér ba seeni doom di leen ko remplacer. Yaa ko Yàlla def ci kàttanu Yàlla suñu borom bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Faye. Ba léegi gis nga garage bi nag, garage la bu mag a mag a mag. Garage bi garage de légende la, garage la boo xamante ni tey booy wax asalaamaaleykum góor gi, maa ngi lay ziar. Waa Walfadjri ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ci garage bi nga nekk?
Waaw, chauffeur la.
Chauffeur nga?
Waaw.
Tey jii garage Nioro lan la gën a soxla?
Ah, man de gan laa fi, laajal dëkk yi ba xam. Waaw.
Tey jii yow ba nga ñëwee ci garage ba léegi, lan nga gis ci garage bi yow loo xamante ni tey nga ne lii kat buñ ko defaroon dina baax?
Ah, garage buñ ñu ko perangaloon nii ba bu tawee du taa, dana baax. Fi mu toll bu tawee moom day am ndox. Loolu de gis naa ko ci. Gan laa fi waaye gis naa, constaté naa loolu, waaw. Bu tawee daal moom du baax, day fees dell ak ndox. Waaw, loolu de gis naa ko ci. Gan laa nag waaye gis naa ko.
Faye, lii lay wax, maa ngi ñëw grand ci yow, dégg nga. Dafay taa. Bu tawee ndox bi dafay taa fii, oto yi dootuñu mën a gaare. Kon nag donc ñoom bëgg nañ ñu jàppale leen ci li nga xamante ni moom mooy perron yi fii nii, defal leen ko ba pare defal leen fi évacuation boo xamante ni ndox bi dina dem. Xaaral ma continuer waat ba léegi. Am na benn grand boo xamante ni il faut nag ma jox ko kàddu. Sëñ bi, na nga def? Naka yite yi? Naka sept place yi?
Ah, ñu ngi nii dox dox rek xanaa.
Waaye yéen ak war gaynde yi, nu mu demee noonu?
Ah, war gaynde yi kay xanaa dañuy sonal rek, sonal rek. Wax dëgg Yàlla moom, ah, ñu ngi jàpp ci Yàlla rek. Waaw.
Mais yaakaaru leen yéen aussi toll jamono toll na foo xamante ni war ngeen mën a moderniser seen oto yi yéen it?
Ah waaw. Nit ñi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci góorgóorlu ndànk-ndànk rek. Wallaay.
Dañu gis ni sept place yi dafa yàgg trop sëñ bi, man boobu dama judd rek gis ko xàmmee ko.
Ah waaw, sept place moom ci la ñu am suñ teraanga. Ci la am suñ kër yi.
Mais yaakaaroon tey yéen war ngeen mën a demander ñu indil leen lu méngoog jamono nag, grand 2022 lañ ne.
Ah waaw, waaye léegi nag loolu moom su si amee te yow mënoo si jot, suñ la ko tegee tamit mënoo si jot, sept place yi ngay mën a jàpp rek.
Léegi nag ñan ñooy joxe oto yi?
Ah, ñi joxe oto yi kay ñu ne xamuñ ko fi mu ne nii, gi nga suma oto baa nga ne, xool ko, xoolal, xool ma nga ne ma teg bagage, seen nga ko, seen nga ko, seen nga ko. Ah waaw. Ah waaw. Ñun fi nekk nii sept place rek lañ xam ci lañ mën a jafandu.
Tey ji yéen jafe-jafe.
Fi nekk nii yow soo ma joxee oto boo xam ne nii su ma si jotee, soo ma ko joxee, ma nga teg ma ci loo xam ne nii mënuma koo chargé, boobaa yoon rek nga may mën a yóbbu. Nangu ko dong ngay man, nangu ko kese ngay man. Ba pare nag teg may daanu li ma ko yoree.
Depuis boobu ba léegi daal yow daal sept place yi nga gis ni daal moom mooy kaañ bi.
Ah waaw, moom lañ gis di moo yore suñ kër yi.
Mooy tool si ceeb.
Ah waaw, loo bëgg? Yow fi mu ne danga ma lebal oto boo xam ne du ma ko mën a jënd.
Waaw, góor gi nga ne lan yow?
Ma ni réseau transport ci boppam, Soseka ak Soneca rek ñoo ko mën a delloosi ci yoon. Ñoo la daan lebal oto 18 mois, lebal la ko 24 mois, oto bu bees. Mais bu ñu la teree oto occasion, mënatuloo am occasion venant de France. État bi bëgg a def transport ci sa kaw, nooy amee oto bu baax? Ñaata car la génne yu amul numéro sax bokk, ñuy def transport Sénégal dem dikk. Waaye ñiy fortaatu nag dootuñu dem, dootuñu dikk.
Léegi nag tey yéen kon li leen metti mooy li ngeen lu ngeen bëgg ñaxtu tey, yéen chauffeurs yi, lan moo leen metti loo xamante ne tey bu doon sama gis ngeen Walfadjri ñëw na fi, ngeen duut baaraam ci loolu, wax ak nguur gi, lan lay nekk?
Gën a duut baaraam daal mooy war gaynde. War gaynde moom ci baatu wolof, boo ko xamee ci baatu wolof xam ne ay risque kese la. Oto yi amul pièce de particulier, ñi ngi transport foo dem. Baba Gueye boo demee ak li ko wër ruq-ruqaan yi, oto boo fa gis mu rafet ne ko foo jëm, da lay yóbbu foo jëm ci Sénégal mu yóbbu la.
Bàyyi auto transport yi fii ci garage yi, mais loolu buñ ko doon def ci auto transport yi, auto transport yi bees.
Est-ce que gars yi aussi ñoom li ñuy wax nee nañ yéen seen oto yi dafa manqué luxe, dafa manqué confort?
Waaw, manqué confort gi ñoon si boppam, boo âgé woon comme oto yi da ngay manqué confort. Xoolal man mi ma âgé woon ak oto yi. Kon nag jamono bu changé, dañuy changé jamono. Dañu war a indi oto yu bees, changé waat réseau bi yëpp, indi Soseka, indi Sonega, ñu lebal la oto 18 mois wala 24 mois nga di ko fay, di nga ko fay liggéey normal te doo ko yëg. Waaye tere nañ venant de France, indi luñ ñu oto yu bees, loolu rek lañ mën a def. Loolu mooy problème.
Tey aussi garage su Nioro, lan ngeen bëggoon tey ñu def ko si?
Maa ngi koy rappel, oto bal dafa fees.
Fi nekk nii, fi nga nekk na mi ngi wax, day wax, day wax. Gis nga talatuma ndax instant bi nii temb mi ngi wax rappel. Garage su Nioro ngi nii nag, jafe-jafe yi bëri na ci transport bi, bëri na lool. Lépp ñu fi xam ne nañu wax, nañ dem seetiwaat ñeneen. Nee naa la foo dem ci Sénégal rek day mel ni yaramu màgget, fépp ay metti, réew mi fépp a jaxasoo, fépp ay metti, secteur yëpp rek nit ñaa ngi ñaxtu di kaas. Ñu ngi nii ci garage bi, war gaynde yi ne solal nañ leen, war gaynde yi it jot naa ci wax ak ñenn, ñoom nee dañ leen war a bàyyi ñu dóor waar ndax ñoom dañuy liggéey. Léegi nag à qui la faute? Kan moo jaxase affaire yi? Loolu mooy le problème qu'on se pose. Fay nañ dem feneen seetuwaat feneen, mais Sénégal comme mar yaramu màgget, fépp ay metti, nañ dem.
Dëgg.
Waaw, ak lan?
Ah.
Ñàkk a wax dëgg moo la metti.
Waaw.
Ci fan, ci ban côté? Ci nit ñi?
Ak nooteel.
Ak nooteel.
Waaw.
Loolu laa bëgg nag nga wax ko, dénoncé ko ci dëkk bi.
Eh, bu ma photo de. Yóbbu ngeen ma wal.
Kenn photo wu la, kenn photo wu la, kenn photo wu la. Ah, mais naka garage Nioro?
Neex.
Tey jii garage Nioro lan lañ fa war a yokk, lan lañ fa war a wàññi?
Fi mu ne nii, ah, ñu ngi àll ci jàmm daal. Parce que métti woon na. Ñu ne ci naaj wi, waaye fi mu ne ñu ngi ci kër gi. Président bi lañu ñaanal, yal na Yàlla yokk fanam, may ko wér.
Amiin, amiin.
Waaw, Pam Ndour. Pam Ndour.
Pam Ndour, ñu ngi koy ziar.
Fu mu jëm maa nga fa, fu mu bañ maa nga duma fa dem.
Anamu?
Mu nga place ma nga fële, station bële.
Waaw, après nañ dem ca Pam Ndour.
Déet, maa ngi encaissé.
Dañuy dem ca Pam Ndour. Merci beaucoup Faye. Ñu ngi nag ci garage su Nioro ba léegi, jóge nañ fi nga xamante ni fa la sept places yi ne, waaye nag secteur bi nga xamante ni fa la ñuy dem Faye mooy secteur u mini car yii. Fa la ñuy jëm nii xool li nga xamante ni it moom lañ fi gis gars yi di ko fi jànkonteel. Sëñ bi, na ngeen def waay? Maa ngi leen di ziar, naka yi tey? Walfadjri dañuy bett rek nag de grand. Nuyu naa la. Naka yi tey?
Man kay waxuma, man kay.
Copain, doo wax? Waxoo. Voilà, dañoo jógee Dakar, dañoo jógee Dakar déplacé wu ba Kaolack, waaye nee ñu wax.
Ñun ñi si naaj bi fii rek mooy Dakar Bango la moom saa su ne.
Yéen a yore minicar yi?
Waaw, ñoo yore minicar yi, mais suñ garage bi daal problème mbaar la ñu am, fu ñuy toog. Gisoo fii nii ñu ngi soo sànq ba léegi ñu ngi werante ndax weeri koor fii la ñuy toog wala duñ fi toog. Boobu ba léegi si lañ nekk.
Kon garage bi yëpp benn mbaar la am?
Waaw, mooy oto bu yebul tableau daal nekko, oto bu yeb tableau daal mooy ne ci mbaar mi, mais ñun horaire yi daal amuñ mbaar. Waaw.
Ni ngeen di toogee si naaj bi?
Waaw, 24 heures fii la ñuy toog ba 7 heures de matin ñu door a 6 heures ñu door a ñibbi. Métti métti na si, métti na de, gis nga. Amin, amin, amin.
Maa ngi leen di jaajëfee bu baax a baax. Gis nga Faye, gars yi li ñuy wax dégg nga ko, nee nañ ñoom dañu am ay jafe-jafe yoo xamante ni li leen koy yóbbee moom mooy kii bi. Chauffeur, na nga def? Taxawal yow, na nga def? Taxawal, taxawal. Na nga def?
Sant muñ ak moytu.
Actuellement nii nag, yéen jafe-jafe minicar yi, dégg naa waa ji nee na amu leen sax garage.
Ah, garage de am nañ ko fu ne nii, sant Yàlla bu baax, canal fu ñu toog la ñu amul. Waaw.
Léegi yow tey bu loon message booy lancé jëmale ko ci yéen minicar yi, lan la?
Ker daal la lañ bëgg, ker fu ñuy mbaar nañu toog fi. Ñu ko xamoon daal gën a sant Yàlla bu baax moom. Ñu si mën a dimbale, waaw. Waaye fu ne nii yaatu na te neex na, baax na, moo ma gënal fële de. Waaw, bii moom moo gën fële moom.
Mais daal problème bi daal mooy problème mu ker, fu ngeen di mën a keru.
Waaw, fu ñu mën a toog daal, ker, client yi ñëw toog si. Waaw, client yi daal bu ñu xamee fu ñu toog, ñu xam fu ñu toog. Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Maa ngi lay bëggee, yow la ngay wax am na solo, mais danga maa sori. Waaw, jaajëf. Gis nga Faye, instant bii nii temb garage bi dafa yaatu. Garage Nioro dafa nekk garage boo xamante ni garage bu yaatu la. Trafic bi nag fii dafa bëri, ndaxte ay oto yi fépp la ñuy jógee di dem ci région yëpp ci biir Sénégal. Ñii dañuy dem ay Casamance, ñii dañuy dem ay Saint-Louis, ñii dañuy dem ay Tamba, ñii dañuy dem ay Casamance. Ñoom ñëpp kenn ku nekk rek da ngay ñëw di fi rang. Mu nekk nag garage boo xamante ni li muy amené, li muy dugal ci ressource ak xaalis ci biir Kaolack dafa bëri lool. Mooy garage Nioro. Faye, wan ma biir garage bi waaye ñu xool.
Jafe-jafe yi leen la rek, comme ñàkk a respecté gi ñuy ñàkk a respecté ci taximaan yi, ci auto particulier yi, mais du ñëpp quoi. Mais ñàkk a respecté ak ñàkk jox bi ñu jox suñ cër, te ko jaaxle tamit ci daw ci ñun ngay daw ñëw daal. Waaw, loolu tamit bokk na ci daal.
Maanaam nañ leen gën a jox cër.
Waaw, jox cër, maanaam surtout ci kaw tali bi. Da ngay gis oto boo xam ne buy génn, même boo nekkee en priorité sax, day ñëw rek comme deux roues la, moom du la lijjanti, da lay multiplier par zéro, dane far force da ngay daw, da nga daw. Waaw, te loolu mooy loolu quoi. Waaw, amiin, daj fépp.
Ñu ngi nii, boo leen xoolee ay jeunes lañ, ñoom ñëpp ay dóorkatuwaar lañ. Seen ay morom yu bëri tey ñu ngi dem di wër, di sàcc, di agressé, mais ñoom defuñu loolu, dañuy.
Moom yëgul loolu.
Comment ça se passe? Yéen ngeen nekk benn te moom yëgul loolu.
Waaw, parce que xam nga loolu li koy waral mooy ñëpp dañoo affaire bi daa boycotté. Waaw, maanaam dafa doon loo xamante ni daa am benn côté bu mu amee quoi, parce que booy seetlu ci élection yi, am na benn kii bu ñu mujjee def, meeting bu mujjee def, waa Jakarta yi ñoo ko def, moo Njaay rax ma seet si leen fii ci ancien garage Nioro. Waaw, loolu maanaam association boo xamante nii la, bu am doole la maanaam ci vélo yi, mais nekkut ni ñëpp ñoo ci bokk quoi. Nekkut ni ñëpp ñoo ci bokk sax, parce que xol yi ñoo borom vélo yi, man ci laa ne, mais xol yi ñoo àndut, moo tax luñ song duñ ko mën a daan. Mais bu ñëpp boole woon doon benn, ñi nga xamante ni benn instant gëm nañ seen bopp, parce que man ci laa am soxna, ci laa yor sama kër, macha Allah, maa ngi ak ay bant yoo xamante ni benn instant ci laa leen yor. Waaw, kon am na loo xamante ni ñun buñ gëmoon suñu bopp, peut-être autorités yi dinañ mën a ñëw jàppale ñu, mais dafa am ñoo xamante ni dañuy yàq ci liggéey bi, ñëwuñ pour liggéey correct, dañuy ñëw pour yàq. Ñun nag ñu benn instant ñun ñoo mën a jàppale suñu bopp, autorités yi fekk suñu ci. Ku ci mel ni Pam Ndour moom jàmbaar la vraiment, parce que gis nga ko fii ñu ne nii, moom moo ñu defal nii, ñëw nañu yem leen fi, parce que chaque jour taximaan yi ñëw fii maam dañuy xiixaan, mu taxaw ne leen damaa njaboote. Sa taximaan yi sama njaboot lañ, borom jakarta yi sama njaboot lañ. Kon ñëpp kenn ku ci nekk da ngay xëy ñëw jël sa wërsëg. Mais ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo moom li nga xamante ni mooy deux roues, ku ci mel ni Serigne Mboup, man taxaw naa benn kii boo xamante ni taxaw na wax ne pare na pour jàppale deux roues yi. Yaa ngi dégg? Waaw, mooy ki nga xamante ni tey moom mooy maire bi, te pare na pour jàppale deux roues yi. Képp ku ci amul moto, am na noo xamante ni boo demee ba ci moom, am na fooy jaar da nga am moto ci kàttanu Yàlla boo xamante da la koy lebal, moom Serigne Mboup. Mais ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jeune Kaolack te amuñ lenn loo xamante ni ñu ngi koy jàpp fii ci Kaolack, gisuñu kuñ ci fekk si muy li nga xamante ni mooy deux roues, moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg. Te kuñ ci fekk si tamit jàppale ñu, ñu jël. Amuñ lenn loo xamante ni nag ñun sàccu ñu, tuxu ñu, defuñu dara. Lii lañ am. Boo gisee ñun xëy 6 heures du matin ba heure bii ñu ne ci naaj bi, kon c'est parce que bañ ku ñu yàpp moo tax. Te naaj bi tàng na, gis nga ñu ngi maam ñu ngi jàkkoonteeg moom di ko dund. Ñun nag amuñ lenn loo xamante ni képp ku ñëw ñu jàppale, ñun pare nañ pour jàppale la, muy bépp autorité bu nekk Kaolack. Te tamit damay lancer appel tamit ki nga xamante ni moom mooy gouverneur, na bàyyi xel deux roues yi fii ci Kaolack, parce que lu yàgg la fii nii. Waaw, lu yàgg la fi. Ñun jiitu na suñu juddu ñun depuis jamonoy si. Kon nañu jàppale ñun, moom mi nga xam ne mooy gouverneur. Sart yi ñu teg borom moto yi métti na.
Kuy aawo jógal yëngu, Umu Siise yow Mali Fanta Njaayo. Yooy ana Umu Siise dinaa la way, nona seeri Seex Abdallah yooy. Yooy jëri ma ca Waalo dinaa la way, Umu Siise Mali Fanta Njaayo. Yooy kuy ñaareel jógal yëngu, Umu Siise cey Mali Fanta Njaayo. Umu Siise puti ñaareel jógal yëngu, nona le seeri Seex Abdallah yooy. Billaay Umu Siise.
Auzu billah, bismillah, ina woonu Yàlla. Di leen sant bu baax yéen waa Walf. Di ñaanal seen président Sidy Lamine, fa mu tëdd Yàlla yërëm ko, suuf tàlli. Ndax tey bu liggéey bi yaatoo rek moom la. Di ko sant bu baax. Man li ma la mën a xamal mooy li la wax la mooy louer vélo nekk na métier boo xam ne nii yaa njëkk a respecté sa bopp yow, ñu soog laa fonk. Parce que benn métier bonul, mais nit ki lépp looy dund rek da nga koy gëm. Comprends nga? Te ñun fii ñu ñëpp ñoo fi nekk, yor jabar, yor doom, yor suñu kër, mais yaakaaruñ ci vélo yi képp. Comprends nga? Mais loo mën a nekk ci àdduna rek da nga koy gëm yow, am fulla, am fayda, ba kenn du la xeeb. Ndax vélo yi nii am ñoo xam ne ñu ngi ci nekk, mais taxul kenn yërëm leen de, waxul taxul tamit kenn ñee leen ci comportement la.
Kon ñun li ñu mën a bëgg mooy ñun li ñu bëgg ñoo koy jaayante suñu bopp ba ku ñu gis respecté wuñu. Fii nag ku ne li ngay wut moo la fi bàyyi rek, mais chaque fois li nga wax mooy le vélo daa war a rafet. Nit ki da ngay am comportement bu rafet, ku la gis naw la. Man li may am sama kër laa koy yóbbu, mais kenn du ma yeb.
Maanaam mooy uude nu mu la gisee rek.
Noonu la lay ëwalee. Walf ñun bañ koy suivre yàgg na, mais gëm seen bopp moo war a saa su nekk ñu koy tëj. Ah, ba tey yéen a ngi ci, waaye kon vélo yi ñun dañ siy nekk, waaye dañ koy bàyyi après ñu ñëw nag na rafet. Na rafet, ah, na rafet. Mbir mi du ay sëriñ buub, du ay Macky, ñun la à cause de toi, ñun ñoo koy gëm rek jëruñu si dem. Bëgg nañ lool sax. Waaw, ay Baye Fall lañ nag, te Baye Fall daa war am lu mu bañ, ndigal rek. Walf ci kanam, incha Allah rabbi. Bëgg nañ trop.
Macha Allah, macha Allah. Sama gars yi. Merci beaucoup, amis téléspectateurs de La Voix des Sans Voix. Ñu ngi toll nag fi ñuy jeexalee émission bi nga xamante ni moom mooy mbedd mi, deuxième numéro bi nga xamante ni moom la leen indil fii ci Kaolack Ndangaan, di ko jeexalee nag ci Pont Noirot. Gis ngeen image yaa ngi nii, lii mooy Pont Noirot. Pont bi moom la ñuy wax Pont Noirot. Gis ngeen ñaari pont la woon, waaye benn bi dafa mujj yàqu, bés bi moom mooy Pont Noirot. Tali bi nga gis ni moom moo jëm Gambia, moo jëm Gambia, jëm Nioro, jëm Sokone, dem Karang. Yoon baa ngi nii, moom mooy yoon bi nga xamante ni moom mooy jëm Gambie. Donc tey jii fii ngeen gis ni ñu nekk nii mooy poste douane bi. Fii la gars yi di nekk di daje ak douanier yi. Mooy fii mooy poste douane bi. Boo yéegee nag Pont Noirot, après nga dugg Kaolack, Kaolack Ndangaan. Kon nag émission baa ngi noonu. Gis nañ Kaolack nag jafe-jafe yi nga xamante ni nekk na fi bëri na lool, waaye ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy autorités yi gérer dëkk bi, ngalawaay nañu jàppale askan bi, ndax askan bi soxla nañ lool ku leen jàppale. Dëkk bi metti na, tàng na, jaxasoo na, rëb na. Kon nag ñi fi nekk, ngalawaay nañ bàyyi xel bu baax a baax askan bi, te xam ni ñoom it ci biir réewum Sénégal lañ bokk. Dama naan Sénégal du Dakar rek, Sénégal fépp la. Demoon nañ Ndar, ñoo ngi nii Kaolack. Yéen waa Kédougou xaar leen ñu, yéen waa Gambie xaar leen ñu, yéen waa Serekunda xaar leen ñu, yéen waa Louga xaar leen ñu. Dinañ ñëw si Sénégal yëpp, fépp foo xamante ni rek doomu Sénégal nga fa, wala fépp foo xamante ni rek mbedd mi laaj na ko rek, dinañ ñëw fekk leen fa, jël sunu micro tàllal leen ka, ndax rajo bi gën a jege askan bi ak télé bi gën a jege askan bi mooy La Voix des Sans Voix, Walf TV ak Walf FM leeru jamono. Di bëggee bu baax a baax sunu PDG Cheikh Niass, seetaan nañu benn yoon ci ñëw yi ñu fiy ñëw. Di bëggee bu baax fay administration Walfadjri yëpp, ñu ngi leen di bëggee. Jim Diouf commercial ñu ngi koy bëggee. Oustaz Assane, initiative bi yëpp ci moom la jaaree. Mamadou bi tey it ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee Thiamas si conseil yi ak yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy jox. Maman Eva saa su ne mi ngi toog di seetaan. Aïssata Ba, Maman Maymouna depuis Kër Ndiaye Lo ak Pa Faye, ñoo ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Ñoom Awa Faye, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne di ñu bëggee. Kaolack nag buñ fi ñëwee dal fi si jàmm, mu ngi daloon nag hôtel la Ndiolofène. Di bëggee bu baax professeur Diaw, dalal nañu foofu moom it ci hôtel bi, macha Allah. Ñu nekk fa ci condition yoo xamante ni condition yu jaar yoon la. Ku la defal lu baax nag, boo ko waxul buy lim say noonu na la ci boole. Kon nag professeur Diaw ak hôtel la Ndiolofène, ñu ngi leen di béggee, di leen sant bu baax a baax. Man Pape Ousmane Ba, missionnaire la, dem fekk askan bi fi ñu ne, di leen jox li nga xamante ni moom la askan bi di gëstu, ñu koy indi sur La Voix des Sans Voix, teg ko ci toile bi, kenn ku nekk gis ko, autorités yi mën ko gis, waxtaanee ko. Am na lu ma demoon kaas nag Malika, gis naa ni tali ba baax na, dinaa delluwaat Malika ni leen tali bi ñu doon kaas naan nañ ko defar Malika, tali ba baax na. Tali ba jógee Malika dem Mbëbës, tali ba baax na. Te ba ma fay jaar doon ko kaas, ñëpp gisoon nañ ko. Léegi tali ba baax na, dinañ fa delluwaat wanewaat ko. Bu ñu kaasee dara ba ñu defar ko, dañ fay delluwaat nañ ko defaree, ñu ni lii kat bañ koy kaas nii la meloon, waaye ba mu paree it nii lañ ko defee. Loolu mooy mbedd mi. Kon nag Pape Ousmane danaan fes, waaye jàppal Walf rek fiy des. Yàlla na Yàlla xëpp jàmm ci biir réewu Sénégal. Walfadjri jël pee, gars yi topp seen ginnaaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Maa ngi dem ci beneen dëkk. Peace and love, peace and love, peace and love, peace and love.